Lii ñun dafa bokk ci loo xam ne suñu mébét, lu ñu mébétoon la, lu ñu bëggoon la, ñu ciy daw pendant des années et des années. Bon, doon ci waxtaan, même moom mi waxtaan nañ ceeg Madické lu bëree bëri. Bon, daaw am na lu mu ñu defal, ren aussi lim ñu waxoon daaw ne ñu ren dina góorgóorlu ba fexe ba ñu am ñaari électropompe. Ren aussi fexe na, indi na ko, installé na ko, indil nañu big flotteur mu nettoyer dex bi ba nga xam ne ndox bi, jafe-jafe yi ñu doon am pour mu ñëw dootul doon jafe-jafe. Léegi ñu monteel ñu ñaari électropompe yoo xam ne bu ñu commencé pompe, man yaakaar naa ne ñun ñëpp après dinañ ñu am satisfaction, ndax daaw benn rek la ñu amoon sax te déjà satisfaire woon nañ. Kon bu ñu indilee ñaar ñaar yi, j'espère que ni incha Allah dinañu satisfaire bu baax a baax. Kontaan nañ ci bu baax a baax, wax dëgg fa Yàlla. Quartier Ibra Kébé moo ci gën a impacté quoi. Mooy quartier Fass Kofé, Darou Salam 6, quartier Fass Kofé moom moo ci ëpp, moo ci gën a impacté, parce que moom moo ci gën a xóot. Comme position bi nekk moo ci gën a xóot, mooy bu dex bi feesee toujours foofu lay njëkk a génne. Ñoom ñoo ci ëpp problème, ñoo ciy ëpp jafe-jafe. Man foofu laa dëkkee, moom laa gën a maîtriser aussi. Bon, jafe-jafe yooyu, bon, liñ doon bañ rek ba tax ñu ko doon xeex. Bon, c'était tout simplement dañu bëggoon pour que ñu jàppale ñu, monter ñu moto pompe comme ni mu demee nii. Daaw yaakaar naa bi ngeen indee seen kii bras long yi ne da ngeen di nettoyer kii, man maa ñëw taxaw ne liggéey bi du continuer, ba ñu bloqué woon liggéey bi. Après, par la suite, mooy comme li ma wax si nga ma digoon ne ma dinaa la indil benn, dinañ fexe ba ngeen am benn moto pompe boo xam ne dina leen mën a wàcceel ndox bi, comme ça ngeen mën a kii, que nañ la bàyyi ngeen curer. Su ko defee bu ngeen curer, après ngeen monter moto pompe bi pour mu kii. Te effectivement daaw defoon nga ko, parce que dex yooyu noonu, maanaam de Yëmbal Sud la ndox bi di jóge di daw di ñëw ci lac bi, parce que yëpp dañ ko canaliser. Même deux voies yi ñu installé yu bees yi nii, boo déparé à partir de benn barak jëm Yëmbal yëpp ci dex bi lay versé si. Boo demee Bayal côté Wakhinane Nimzatt bi ci kaw, am na fa ñaari canalisation yoo xamante ne ni ñu ngi foofu, mais am na lu bokk Wakhinane Nimzatt sax loo xam ne ci dex bi lay versé si. Léegi nag ndox boobu yëpp suy dajaloo di ñëw fii, ñun ñi nga xam ne ñun ñoo dëkk ci rebord bi, kon ndox bi nga xam ne moom mooy sotteeku ci suñu secteur, kon ñun du am fan la dem. Te ndox boobu su amul fu mu dem, plus ndox yooyu di jóge feneen di ñëw, su yàggee day déborder suñu kaw. Looloo taxoon ñu doon bañ curage bi daaw, mais c'était tout simplement pour que ngeen mën ñoo installer pompe yi, affaire yooyu. Te wax dëgg fa Yàlla, bi ñu ko installé satisfaire nañ. Même actuellement nii gars yi curé nañ, def nañ yëpp, ndox bi mu ngi daw, mais jusqu'à présent amaguñu problème, parce que pompe daaw yi moom moo ñu sauvé woon. Moo tax ren am nañ yaakaar bu baax ne ñaari yi incha Allah dinañu satisfaire bu baax a baax. Waa entretien bi moom, xam nga comme ñun ñooy askan wi, ñun ñooy jël suñu matuwaay rek, jóg taxaw ci, comprend nga, fexe ba nga xamante ne lii ñu indil nii nga xam ne moom lañ doon wër, moom lañ doon ut pendant des années, mënuñu fexe ba am ko, comprend, parce que amoon na fi benn boo xam ne mu ngi fi woon, mais bi mu demee ba yàqu aussi, gars yi dañ toog seetaan ko. Mais kon suñ demaatee ba ñu am sens, ñu amaat beneen, ñu indil ñu ko, ñu installé ñu ko, du ñu seetaan comme ni ñu seetaanee woon bee. Dañuy fexe jéem ci gën a góorgóorlu ba nga xam ne bii pa bii mooy gën a ñoŋ bi nga xam ne moom la ñu amoon bee passé. Su ko defee ñu mën a continuer di dëkk si jàmm, parce que xam nañ ne ñun lii rek moo ñu mën a arranger, parce que amul benn secteur wala benn côté boo xam ne mën nañu canaliser ba dex bi mën a dem géej, amul. Parce que côté bu ne mesuré nañ ko, xool nañ ko, mais toujours dex bi dafa féete suuf, comprend, kon mënul dem géej. Kon nag comme bu ñu amee lii, il faut que ñun ñi fi dëkk, ñun après ñun ñooy waxtaanaat suñu biir, jéem a sensibiliser nit ñi, gën a waxtaan ak ñoom, nga xam ne dinañ ko mën a ñoŋal ba nga xamante ni jafe-jafe yi duñ ko am. Parce que fii suñu secteur bi, enduit yi duñ ko def seen néeg yi, parce que boo peinturé enduit 15 jours laa la may nga gis miir yi commencé fekk. Te yaakaar naa ñëpp bëgg nañu dëkk bu ñoŋ, ñëpp bëgg nañu lu luxe, nekk sa kër nga peinture ko mu rafet, nga mën a dund. Loolu mënuñu ko am suñu secteur yi. Dañuy dund comme si que ni ñun bokkuñu sax ci àdduna bi. Bon, léegi su fekkee nag am nañ lii, dañuy ñaan Yàlla rek, parce que yaakaar nañ ne bu doxee dëgg, yooyu nit ñi di dund feneen ak feneen yëpp dinañ ko mën a dund, parce que bu nappe bi wàccee rek, suuf si dellu si, ñu commencé mën a dundaat comme ni ñu doon dundee. Su ko defee ñu mën a réfectionné waat suñu kër yi, defaraat suñu kër yi. Comme ñun nag, wax dëgg ba mbëggeel moo ñu bàyyi Yëmbal, mais bu dul woon loolu kon ñu dem ni dem Tawféex, ñu àndandoo ak ñoom dem Tawféex. Comme dañoo bëgg nag ba resté fii nii, bu ñu amee sens ñu defaral ñun lii, li ci des moom mooy ñu góorgóorlu rek, jéem ko ñoŋal ñun pour mën a dundul li nga xam ne moom la ñu war a mën a dund rek. Inondation mooy mbir moo xamante ne nii neexul a lijjanti, parce que bu fekkee ne peut-être milieu yi nga xam ne ndox bi dafa war a jaar, bu ñu ñëwee ñu terrassé ko, def ko ay kër. Léegi ndox boobu noonu, su fekkee ne dafa war a déplacé wu, mënatul déplacé wu, ndox boobu day obligé retourner dellu ci yeneen kër yoo xamante ne ni peut-être ñoom ndox bi mënoon na leen sax bañ a jege. Mais milieu yooyu ñu terrassé ba nga xam ne sampaat nañ fa ay kër te mu nekkoon yoonu ndox bi, yooyu moom mooy indil jafe-jafe nii. Te boo seetloo Ndakaaru yëpp, presque problème boobu la ñu am, ndax dex yi dañoo connecté woon, comprend, dañoo connecté woon di daw. Boo xoolee ay jamono buy taw, surtout mois de septembre, bu ndox bi di wàcc, day mel ni ay xeer lañ lay sànni, te suñu paree daaw ñu am problème. Léegi nag bu demee ba nga xam ne ñu ngi naan ndox bi bari na, bari na, mais man dama jàpp ne ndox bi bariwul. Situation bi, dëkk bi moo changé forme bi nga xamante ni moom la positionné woon.
Mooy dëkk bi yëpp sëkk nañ ko, place yi ndox yi doon nekk yëpp sëkk nañ ko. Léegi ndox bi amatul fu mu dem. Ndox nag su amatul fu mu dem, day obligé fi muy sotteeku rek mu jéem a tasaaroo foofu pour ut position, parce que ndox moom du changé yoon. Léegi nag yooyu mooy jafe-jafe yi nga xam ne moom moo fi nekk. Pour man, pour état bi mënoon ci dellu si, mooy mu fexe yoon yooyu noonu nga xam ne mooy yoonu ndox yi, mu fexe ubbiwaat ko, ou bien mu créer loo xam ne dina mën a permettre ndox bi déplacé wu pour dem. Parce que aussi ndox bi fi mu doon dem, ñooñu soxla nañ ko, parce que ci lañ daan bay di ci def yeneen, mu doon dimbali population bi. Te tey jii nii secteur yooyu noonu dañuy dem ba dañuy am problème mu ndox, parce que ndox bi waroon na ñëw ci ñoom, nekk ak ñoom ba année bi jeex, ndox boobu dootul ñëw. Et puis li ñu koy def di ko pompe mu dem géej, c'est bien beau, parce que ñun ñoo dëkk ci wetu ndox bi, boo ko yóbboo géej dinañu arranger. Mais nag pour man waroon na mën a dem ci baykat yooyu noonu nga xam ne dina mën a dimbali baykat yooyu, mën a sukkali réew mi, parce que bay boobu noonu su doxee dina am avantage boo xam ne dina ko mën a jural réew mi.